Alors le 1er janvier, xam ngeen ni Balla Gaye mu ngi koy waaj, mu ngi koy waaj, ànd ceeg staffam, ànd ceeg tamit waa këram. Waaye ku ne Balla Gaye wax ki nga xamee ni mooy Sa Thiès, bokk ci li nga xamee ni ràññee nañ taxawaayam lool ci wetu magam Sa Thiès. Rédaction Senbuzz ak suñuy naataango Sénégal Buzz ñu ngi rafetlu vraiment possibilité bi ñu may di la encourager tamit ci bis bi nga xam ne dégg ngeen ko muy le 1er janvier.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla ba ci lu ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla yërëm leen, xaaral na àjjana. Ñu tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen, caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ caabi féete kanam waaw.
Alors lan lañ mën a xaar, ndax wàccaay bi yomb na Sa Thiès? Xam nga ni le 1er janvier ñëw na. Beneen bi tamit, ñu bari ci promoteurs yi ak amateurs yi gis ni combat wu tension la ci ki nga xam ne mooy Balla Gaye, ki nga xam ne mooy Bombardier moo ko jiitu ci làmb, ëpp ko gabarit yu ci bare bari ci population bi tamit. Question bi ñuy laaj, ndax jàpp nga ni combat buy yomb la ci ki nga xam ne ni mooy sa mag, sa xarit, ki nga xam ne mooy Balla Gaye?
Waaw, mais encore daal préparé nañu, def na li mu war a def yëpp, fi ñu ko jaar la yëpp jaar na fa. Ànd na ak ay mbokkam aussi, ànd na ak ñoom ñu ko war a encadré. Waaw, kon yaakaar naa ni man sama côté, man moom dëgg Yàlla sama xel dal na aussi. Aw ma lenn loo xamante ni dama koy dute, parce que combat moom préparation mooy lépp. Waaw, préparation mooy lépp. Leneen lu ci des yëpp ay deuxième la. Biir géew moom yow mu méttiwul, moom mën na ko gérer ci diir bu gàtt.
Ndax préparatif bi yomb na tamit? Ku mel ni Bombardier tamit ak Balla, wax dëgg Yàlla xam nga ni amateurs yi ak fans yi namoon nañu ko. Ndax combat la boo xam ne préparation bi aussi vraiment yomboon na ci yéen?
Non, préparé wul combat bi kese. Dafa mel ni jour comme le premier dafa jàppoon ni sax moom day bëre ak quatre adversaires am yëpp. Xëy na noonu lañ ko préparé, moo tax bu dee benn adversaire bi la doo du am tension. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam, parce que mooy borom ndam. Mais leneen lu ci des mooy préparé wu nañu, parce que préparation métti bu méttee rek, yaakaar naa ni jour combat bi mën na woyof sa kaw. Mais daal li mu waroon yëpp def na ko. Mu lépp lu ñu yaakaar daal day may ndam. Dëgg Yàlla def na ko. Waaw, fu ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa. Leneen lu ci des nag moom ñu ngi déglu rek. Le premier yàggul. Waaw, mooy deux, mooy trois.
Xale yi naan Balla Gaye mbir mi gën a neex a faral ci làmb ji, macha Allah, moom la. Waaye li koy xaw a perturber souvent rek mooy dafay am trop de confiance ci boppam. Ndax loolu liggéey ngeen ci Sa Thiès?
Confiance boo ko amul, leneen la ci tegu baaxul.
Bu ëppee tamit, bu ëppee tamit.
Bu ëppee nga réserver rek, moo gën mi manqué. Waaw, lu ëpp moo gën lu manqué. Waaw, parce que tout moment du gan ci làmb, du malgré xale la, mais tamit expérience am na ko ci làmb. Ndax bëri na ak ay moromam, bëri na ak ñu ko mag, bëri na ak ñoo xamante bëri. Maanaam moom boo xoolee moom ci carrière am, góob ni bëree naa koo xamante ni Yàlla xam na ni moom moo la mag. Man góob moo ko. Mais l'essentiel lu des moom affaire expérience. Waaw, na ko ay bomb ay bëri na fi combat soog yoo xamante ni bëri na ko tamit, nañuy wax dëgg. Modou Lo bëri woon na soog, Yékini bëri na soog, Tyson bëri woon na soog, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xam nga mënuñu koo wax. Waaw, mais kon xam na ni Balla Gaye bii nii tey da ngeen dal waxal bokkut ak Balla Gaye bi bëri woon ak Bombardier. Waaw, parce que boobu moom lu ko gën a lor mooy ñàkk wér-gu-yaram. Mais actuellement alhamdulilah. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ndax yomb na tamit ngeen di ay ndaw am koo xam ne tamit wax dëgg Yàlla gis nañu ni mu doon taxawee, ni mu doon mobiliser woo seen wet, muy seen waajur bu sell bi. Rédaction Senbuzz di ko ñaanal Yàlla teralee ko aljanna. Combat bi ñëw fekk ko fi, ndax tamit du nekk benn manquement boo xam ne ak li nga xamoon ni aussi doon nañ leen ko dimbalee ci làmb ak li nga xam ne mooy doxalinu àdduna?
Waaw, moom sooroon na ne tey mën na dem bàyyi fay ay njabootam wala njaboot yi bàyyi dem ba ko fi, mais à tout moment ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Leen li ci des tam mooy lépp solo bopp solo wala bu am solo mooy sàkku sa ñaanu waajur. Alhamdulilah nag ba téye na ko ci loxoom balaa moo dem. Waaw, kon yaakaar naa ne côté boobu aw ma leen ci tiit. Danger bi ci mënoon am rek mooy li ma la wax sànq, mooy ki nday ki bàyyam dund wala ndeyam dund def li war la moom. Waaw, ba yëfi romb ko muy daw di dabe, mais xaaru ci loolu, parce que kenn ku ci nekk tey respect la jël cër tànk nit da ngay boo amee waajur dafa am la war. Waaw, yaakaar nañ lépp lu ko war matale na ko. Waajuram seede na ko suma kanam, dëgg Yàlla suma papa ñaanal na ko suma kanam, ñaanal na ko fu ne fu ma nekkul. Ko yaakaar naa ne amuñu lu ñu tiit. Jëmm ji nag la ñuy bëgg a gis. Waaw, mais mënuñu ko gis, waaye doyloo nañu Yàlla. Waaw, ndax Yàlla moo ko jël, Yàlla moo ko moom. Am na ñu fi gën a méttale. Waaw, kon ñun moom lépp lu ñu Yàlla may, lépp lu ñu Yàlla xañ ak lépp lu ñu Yàlla jagleel rek, dañuy delluwaat delloo ko, sant ko Yàlla bu baax. Ñun dara fa ko suñu bët.
Macha Allah. Ay dernier kaddu boo ko bëggee yëkkati jëmale ko ci ay fans Balla Gaye, waaye tamit ay soppee ki nga xamee ne mooy Sa Thiès, lan lay doon?
Waaw, li ma ci mën a ñaax.
Fans yi tamit namm nañ Sa Thiès tamit, ak tàkkusaanu Sa Thiès tamit namm nañ ko.
Waaw, d'accord. Waaw, Sa Thiès moom fi mu toll dafa bëgg a bàyyi ba le premier. Après leneen li muy lijjanti rek mu lijjanti ko. Mais ñi ngi ñaax ñëpp di fair play bi ñuy njëkkee.
Mooy waa Guédiawaye, mooy dañoo bëgg ñoom ci boppam waa Mbour bi ñuy ñëw, ñu waxuma la sécurité yi de, waxuma la policiers yi, mais ñoom nañ couvrir, teg leen ci axe, ñu toog fu ñu war a toogee, ñu jël la ci des toog, parce que damay ragal na bu ñu yéexee du ñu am fu ñu toog. Waaw, loolu moom dama koy lancer Bombardier ne ko bañ ne suba la combat bi na supporter am ñëw, ndax bu loolu dina am problème toog suñ ca. Waaw, dina am problème supporter fu ñuy toog. L'essentiel, gars yi mobilisé nañu, ñëpp bennoo nañu, mais ñi ngi ñaan Yàlla rek kenn ku ci nekk ñu xam ni làmb day boole, nekkul li tàggale. Bombardier frère Balla Gaye la, Balla Gaye boobu it frère Bombardier la, ñu ngi mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Bombardier moo féete mag, maanaam respect bi daw seen diggante rek war na mën a daw ci diggante supporters yi, parce que tey benn atu rek di nga gis mbër boo xam ne day doo moromam, kii doo moromam, combat bi jeex ci kaaw wala combat bi jeex ci bëre, bu ñu paree balaa nga génn géew bi ñu akolaat. Loolu day na leçon na ñoom ñëpp nekk benn, ñu ñëw ci fair play, supporter seen mbër. Yàlla suñu borom may ndam Balla Gaye, ñu féetewaat ko fii ci Géejawaay. Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla mayal ñu ndam. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di ko taxawu ñëpp, dëgg Yàlla ku lim juum. Jërëjëf.
Sa Thiès, merci.
Amal jàmm.
Rédaction Senbuzz di gërëm staff bi yëpp tamit, Abdoul Aziz Al Ndiaye ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp yëpp, di leen encouragé bu baax a baax.